Seet si kenn koo xam ne tey yaakaar naa dootuñu ko présenté, muy Pape Diouf, di koo xam ne li may wax rek, li tax ma naw ko mooy yar, teggin. Saa bu waxee ni ñam luñ ci jàngee tey, comme bisu it la rek ñuy wër di baalu ak ñu ne duñ ko teggi parce que ndox du jéggi pax. Pape lan amal waxtaan tey ji, war a waxtaan ak moom ñaari baat rek mu balote ak Sénégalais koy seetaan ak le monde entier, ndax Pape dépassé na Sénégal, le monde entier macha Allah ñoo koy béggee. Kon mu waxtaan ak moom ci julli gi rek mu balante ak Pape, siyaar naa la.
Waaw, jërëjëf Fadel, man aussi maa ngi lay siyaar bu baax, di la baalu àq, di baalu àq waa Sénégal yëpp, Sénégal ak li ko wër, àdduna sax laay wax, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Tey nag bésu balonte àq la, bésu feet la, bésu saafonte la. Donc maa ngi profité ci bés bu tedd bi di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla yokku jàmm ji, Yàlla yokku sutura si, ah vraiment ba at mi bu déwénee dàq incha Allahu rabbi at mi nga xamante ni ci la ñu jóge nii.
Waaw, li ma jaaxal mooy zone bi, coïncidence bi, zone bi ñu daje ma ak yow.
Waaw, xam nga nag, xam nga lu bokk non lu bokk nuroo Fadel, xam nga yow ñun ñaar dañoo bokk ginnaaw raay. Te yëg-yëg la. Waaw, moo tax nga def nii rek ma def nii. Waaw.
Et puis nga def mbarakis zone, ma def mbarakis zone.
Non, yëg-yëg la.
Jëlal sama mbarakis pour.
Yëg-yëg la, yëg-yëg la. Te yow gis naa ne royal bi nga def sax.
Ah, man de xam
Da ngaa dégg pelloo nag. Doomu ginnaaw raay nga.
Moo tax nag ah Pape moo doon ba wari. Tey corps artiste yi nan lay mel? Dina metti parce que contrat yi da nga koy xaw a stand by, dëgg ma sunu borom, donte mosoo wan ginnaaw sunu borom, mais dina am toute différence yi ak liggéey bi.
Waaw, xam nga du rek ci artistes yi lay métte. Je pense que Yàlla moom suñu borom moom moo ñu sàkk, digle nag ay digleem, digle charte l'islam. Ci sama xam-xam bu gàtt, weeru koor bokk na ci, ndax suñu borom nee na weeru koor man Yàlla man maa koy fayal sama bopp, sama yëfu bopp la, sama domaine la. Donc xam nga ni tey nga toog weer lekkoo naanoo, xiifal sa yaram, xiifal say cër, xiifal lépp loo xamante ni suñu borom bind na ko ci yow, ki nga koy defal kooku am na foo xamante ni maanaam teg nga ko fa. Donc loolu moo tax suñu borom nag ne koor moom man Yàlla suñu borom man maa koy fayal sama bopp. Di ñaan Yàlla rek suñu weeru koor Yàlla nangul nu suñu koor. Wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nu jàmm, defal nu sutura, yokkal nu sunu ngëm, te it yokk xéwal yi. Waaw.
Amiin. Pape, du ma la teelu yàgg parce que dana laa fekk nga ne ci yoon nii.
Dëgg la.
Te xam naa ne dafa xamul noonu def mooy sax nga toog ak ñun, waaye ci sa oyof, ci sa mbaax. Waaye li may wax a duggaat tuuti rek mooy actualité yi. Réew mi Pape, fi réew mi toll, yëngu-yëngu yu bari, riir mi bari, coow li bari. Tey bu fi déggee fii ba ngay tàkk, ginnaaw suba fee di tàkkaat, sa gis-gis ci loolu lan la ak ban message ngay wax ñu xam ne réew mi ci waxtaan rek la ñuy mujjee, kon tey du ko njëkkee.
Waaw, je pense que ni Fadel wax nga ko, xam nga ñun ay artistes lañ, ay ambassadeur lañu. Ambassadeur na boo ko déggee mooy koo xam ne lu nar a ñaaw nga fexe mu rafet, fu nar a tàkk nga fexe mu fay, lu nar a dëng nga fexe mu jubbantiku. Ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te réew mi ñun ñoo ko moom. Kon maa ngi profité ci bés bu tedd bi di lancer un appel ñu ànd ak dal, di lancer un appel ñu doon benn, ndax loo xam ne waxtaan lay mujjee, je pense que ni dañ ko war a njëkkee. Te yàq bi, bu réew mi yàqoo, sunu alal moo yàqu, bu réew mi yëngatoo, sunu réew moo yëngatu. Te je pense que ni Sénégal bu dul dara rek ñu war a xool ci mag ñu baax ñi nga xam ne jaar nañ fi, kilifa diine yi tedd yi nga xam ne tëdd nañ fi, ñaan ci réew mi, def ci cislaay. Donc cislaay loolu aussi waruñu fexe ba dara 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 daray àdduna di ko yàq. Kon maa ngi lancer un appel en tant que jeune, en tant que leader de la génération consciente. Réew, xam-xam, xalaat, xel mu dal, sottantey xalaat ak aussi discipline moom moo koy jëmale kanam. Te actuellement tey ñi ngi ci point boo xamante ni tey ci dans la sous-région, Sénégal fi mu féetee raw na réew yu bari. Kon nag bu ñu sàggan ba ñu nekk ci sous-région bi wala ci bitim réew di ñu influencer.
Foofu tuuti ñëwaat ci showbiz bi, nga def album mu yëngal dëkk bi, kenn ku nekk di ko wax. Man dama am sama morceau préféré man.
Muy ban?
Xam ne mooy bi nga way Galaajo.
Waa Kalaajo, waa ndeysaan.
Parce que boobu dafa bëri sentiment.
Dëgg la.
Mais tey album bi, liggéey bi nga ci liggéey tey, xam nañ ne métti na, mais fan nga toll ci loolu ak lan la indil?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, parce que man sama sama slogan mooy liggéey, liggéey kese, liggéey dong, liggéey rek, amul leneen. Man loolu laa gëm: liggéey, liggéey kese, liggéey dong, liggéey rek, amul leneen. Tey fi ñu egsi muy la Génération Consciente, sunu carrière de 95 à 2023, du lobbying, du propagande, liggéey moom moo nu fi andi. Donc mu nekk liggéey boo xam ne à long terme la. Donc su ma koy nettali sax, nettali naa ko ci plateau bu ne, su ma koy nettali sax day metti, parce que xam nga wax fi nga jaar mu metti, dafa diis. Donc waaye nag Sénégalais yi ñoom ñoo ñu dooleel, ndax dooley jën ndox te dooley waykat public bi la. Donc muy fans yi, soppe yi, xarit yi, mbokk yi, am di jàmm yi, ba ci orchestre bi ma nga xamante ni muy la Génération Consciente, ba ci njaboot gi, ba ci staff bi. Donc mu nekk benn famille boo xam ne benn lam lañu, ñu suudewu doon benn, bokk ndey bokk baay. Loolu moo waral bi ñu lëloo génne, réaliser album bi nga xamante ni mi ngi tudd Écouter, def ko un album de 16 titres. Wax dëgg Yàlla, bi mu génnee, Sénégalais yi accepté nañ ko, Sénégalais yi jënd nañ ko, Sénégalais yi consommé nañ ko. Waaye nag loolu daf ñuy gën a yokk jom, daf ñuy gën a yokk Pastef, ndax album bi mois de décembre la génn, mais liggéey bi ci topp dafa bari trop, parce que génne album yomb na trop, waaye promotion wu album sax moo gën a metti album. Donc te démarré guñu promotion bi, ndax programme yu baree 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 bare mi ngi ci suñu kanam, incha Allahu rabbi.
Mais en retour tey gis nga te indi na la satisfaction, tournée yi taxaw na wala lan la lay indil en tout bi loolu génnee, liggéey bi ginnaaw liggéey bu metti bi, retour lan la la indil?
Sant Yàlla bu baax, tournée yaa ngi taxaw, contrat yaa ngi taxaw, dîner de gala yi ñi ngi taxaw. Donc mën naa ni sax léeg-léeg sax am na date yoo xam ne dañ koy repousser, parce que vrai, waaw, alhamdulilah, sant Yàlla, parce que loolu mooy liggéey bu ñor. Donc sama benn rek bu ñuy wax Live VIP nekk Italie, maa ngi koy nuyu, dañ daan waxtaan, mu naan ma: "Grand, bu ñoree rek day tàbbi." Donc effectivement liggéey bu ñor day tàbbi. Donc sant Yàlla bu baax, li ñu doon lëlu pour liggéey lii tey rëccu wuñ ko, wax dëgg Yàlla.
Mais relation couleur bi am sa diggante ak Ablaye Elimane, parce que dafa doy waar. Bari na ñoo xamante ne ñu ngi dund, booy dund mënal leen, boo génnee àdduna ñu duñu fàtte.
Dëgg la.
Dañu gis ni album bi dañ ci def ay coono.
Dëgg la.
Ba pare mais rendre ko ci hommage, muy morceau bu frappé sénégalais boo xam tey sa diggante ak Galadio rek, ñu bàyyi la nga dem parce que yaa ngi ci yoon.
Waaw, sama diggante ak Ablaye Elimane Dia Kalajo, ba ma ko laajee dinaa ci kontaan trop. D'abord maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, suuf sedd ci kawam, di ziyaare bépp mbokkam. Mu nekkoon koo xamante ni bienfaiteur la woon, waaye nag da daan dimbali doomu aadama yi ci sutura, ndax Yàlla bu la dënkee wërsëg jox la ko, ah, am na ñum la war a mën a booleel, ndax suñu borom dafa able, mayewul, dafa able. Donc te léeg-léeg référence yu mel noonu day am solo trop, ñu bañ di leen fàtte. Ablaye Elimane Dia, boo daan dem këram day fees dell, boo daan dem fa mu daan liggéey kenn du fa xaj. Ñii feebar, ñii am problème mu dialyse, ñii am problème mu tension, ñii am problème mu ordonnance, ñii am problème mu location, mu leen daan dimbali te Yàlla tax. Ñu bëri dimbali na leen, xamuñu Ablaye Elimane Dia, musuñu gis kanamam. Donc daan def lu baax. Et suma benn xarit bu ñuy wax Abdoulahat Ndiaye moom ma ko njëkk a présenté, mi ngi Paris. Makhtar Diop, sama rak, suma manager, maa ngi koy nuyu de passage, ma nga Amérique, di ko ziyaare ci bés bu tedd bi. Moom it gën a dëgëral sama diggante ak Ablaye Elimane. Waaye ñu xamante comme nag relation yu bari ñu mel ni Ablaye Elimane Dia, ñoo xam ne samay xarit lañu, ay nit yu baax lañu, di def te Yàlla tax. Donc mais Ablaye Elimane vraiment demam dafa bett ñu bari. Ay mbokkam gërëm ko, ay mbokkam ñoo ko njëkk a gërëm, ñaanal ko, ay xaritam, ay soppeem, ay am di jàmmam. Donc loolu lañ naan jëf du réer. Suuf mën naa lekk nit, mën naa lekk yax, waaye du mës a lekk jëf. Donc Ablaye Elimane Dia te dem na, waaye ay jëfam ñi ngi ci àdduna di wéy, et que exemple la ci tey ñu mel ni Ablaye Elimane Dia, ndax àdduna yàggul. Donc te comme que àdduna yàggul nag, fi nga mënee def fi lu baax ngir bu ëllëgee boo demee rek loolu mën laa fekk sa bàmmeel. Loolu moo waral bi mu demee ma ne nag dama koy rendre hommage. Loolu moo waral woy wi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin yaa rabbi. Waaw, li may tàggatoo rek mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm waa Mprod, sama xarit Medoune, waa Dakar Buzz, ah, yaa fa nekk ak sama rak Omar, Su ma juumul aussi maa ngi gis Univers Info TV. Waaw, waa Gallo, sama rakk Gallo, Gallo doomu yaay caat, maa ngi koy ziare bu baax. Ak Mass, waaw, vraiment Dakar Live, Mass, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla yokku leen vraiment métier mi ngeen dugg, Yàlla sàmm leen ci, defal leen ci sutura ba lépp lu ngeen ci def rek mu barkeel. Di profité aussi di ziare suma yaay, yaay Càll ñi mi nga xamante ni tey suñu papa dem na, moom moo fi nekk. Yàlla na ko Yàlla sàmm ak yaay yëpp. Suma goro Ajaratu la bay Caam, moom it maa ngi koy ziare, Yàlla yàggal ko fi, yàggal seen taxawaay. Di ziare nag sama soxna, waaw, madame Diouf, Ajaratu Bébé Bass. Xam nga ren moom daa siyaare ji woon bayt laayil aram. Donc maa ngi koy moom it maa ngi koy ziare bu baax. Suma rakk yi, la génération consciente, su ma tuddee damay juum. Xam nga léegi groupe bi moom dafa gën a jël forme famille la. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla bàyyiwuma kenn, ndax su ma tuddee kenn rek damay fàtte keneen ka ca des. Donc di nuyu waa Sénégal, di leen jéggalu, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla nag jàmm sax fi dakk. Sama mag Pape Bokar, fàttewuma la, maa ngi lay nuyu bu baax. Suma xarit monsieur le ministre des finances Mamadou Moustapha Ba, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal monsieur le ministre, Yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay, yokk say fan, yokk sa mën-mën. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Amoon naa rek benn question peut-être boo xamante ni bëggoon nañ ko laaj, parce que jamono ñu weesu gis nañu nga dem fi nga xamante ni moom moo di kër Cheikh Amar.